Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat nañ fii ci seen émission bi tudd Wolofal ci Baol Times. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen ndokkeel. Nuyoo bi ñu ciy jiital Serigne Mouhamadul Mountakha Bassir, ñaan suñ borom yàggal ko fi ba yéenim ci liggéeyal Xaadimu Rasuul mu defee ko ni mu ko bëgg. Naka noonu lañ ko ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal suñ Serigne, Serigne Abdourahmane Mbacke, ak mboolem kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak mboolem kuy liggéeyal lislaam. Ñu ngi ñaan loolu suñ borom defal la ko. Li nag li tax mu woyoon ko boobu bi nga xamante ni yóbbu nañ ko foofu ci Ségou Maam Cheikh Anta, ci la murid yi nag di daanu, rawatina waa Gaawaan. Ci la Sëñ Musaa Ka bind leen: bu leen di fàtte Yàlla ak ndogal ya ak xatte ya ak sañ-sañ yi ak mbugal ya. Kattan gu ànd ak coobareem ci lay jëf, loo gis mu xew bindeef mënul sañul lëf. Ndogal bu am day lëkkaloo ke xew-xew, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. Te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def, loo xejj xejj buur ba làq lay yëf. Ku gën a xejjay gën a gis na tom ba, ku jege pey baay gën a gis tiisam ba. Xejj ya nga xam ne ay wàlliw leen, ñu gën a jege suñ borom, nee na ay nattu ñoom la gën a mën a gar. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaati muy ku nuy baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yenam ba aw ca tànki mbër ma. Garaat yi nga xam ne suñ borom takkal gaay, xutbu zaman, xawsu zaman ak yooyu, suñ borom bala koo takkal nit faw mu nattu la nattu yi métti ba xam ne attan nga ko, mu doog la koo jox. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir ma. Lanabluwannakum li saabirina ahasiban naasu li kaasibina. Moom lañ waxoon yónneen ya ak lab daal ya ak xutbu ya ak wàllu ya xejjam ya. Wa qaala xutbul awliya al mbakkiyu radiya anhu llahu wal makkiyu. Wa fil hadisi in ahabballahu hubaydahu binu tabib talaahu fa haysuma yastabiri tabaahu wa haysuma bihi irtada stafaahu. Ahlul bala laysa lahum misaanu wa laysa yunsaru lahum diwaan. Sëriñ Tuubaa nee na ñi nga xamante ni Yàlla da leen tegoon ay nattu yowmal xiyam, nee na ñooñu kenn du peese seeni jëf. Dan ne yowmal xiyam dañuy peese jëf yi, bu saw yi ëppee nga def àjjana, bu say ay ëppee nga def sawar. Buñ boolee ñaar yëpp mu tolloo, ñu yóbbu la àjjana, boo génnee ñu yóbbu la, boo yóbbu la sawara, boo génnee ñu yóbbu la àjjana. Waaye ñi nga xam ne Yàlla da leen tegoon ay nattu ci àdduna te muñ ko, nee na ñooñu duñ jaar foofu. Diglu max la la daloon yónneen ya ak saaba ya ak wàlli ya xejjam ya. Soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon, mbiram Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Nee na Maam Cheikh Anta nattoom bii boo xoolee ña jiitu woon lan daj, kon da nga xam ne Maam Cheikh Anta kan mbiram woyof na ci baatin. Seetal borom muñ gañu naa Ayoba, sax yaa kadaa xëccoo di wat ni kooba, te teewu koo sant di wax alhamdu, moo tax ba Yàlla naa ko neex ma alhamdu. Seetal ma daanu Yàlla ma daanu cib teen, ñu boole kooki gaynde yeew ko cib teen. Gaynde ye faf di mar yaram wu muy ree, ñu far ko jàngal saare rab yey waare. Yaxya nattoom ba dootu am ci Sénégal, noonu yaa ko jàpp xër jëmmam jayaari gal. Muy bëgg a wax, Yàlla yebal Jibrilu ne ko su ne ex dootu doon marsul. Yonte Yàlla Yaxya bi nga xamante ni noonu yi ñu ngi koy dàq, wax na ne dafa dem ba romb genn garab, mu wax garab gi ne ko tijjekul ma dugg, làqatu ci yow. Garab gi tijjeku mu dugg. Wax na ne Iblis suppeeku jëmm màgget mu jigéen, ba mu leen rombee mu leen Yaxya ci garab gi la dugg. Léegi ñoom noonu di xalaat nu ñuy def. Iblis ne da ngeen di jël ab si ni ma ko mën a misaale, ñu tàmbalee di dale ci bopp bi wàcc ci suuf, ñu ci xar jëmmam ji yaari gaal. Moom la Sëñ Musaa Ka te dañ ne ko woon ba mu bëggee wax, Yàlla dafa yebal Seydina Jibril ne ko bu nee ex rek ma wàcc garaatam ma alak ko. Soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laataam xalina ak xalima, noonu bi génn nañ ko muy bay feela ba Yàlla rendi loo ko Ismaahila. Ñu dellu taalal ko ba nag Namruusa def ko ca biir, Yàlla seral solom sa. Seetal ma yónneen ba ñu naa Yanquba, gumba nay at di palamtu néeg ba. Dadaa si mbooy rongañ gannaaw bu Yusufa sanko ba fu mu jekki saxoo ya asafa. Soo xalamee Yusufa ak mbokkam ya, dellu xalam kasom ba ak tuumam ya, dootoo ragal ku dul ilaahi naasi, doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi. Yonte Yàlla Yusuf ku ne dégg na xisam ci Alxuraan. Yaa ngi dégg maan wa is qaala Yuusufu li abiihi yaa abati inni ra'aytu ahada asara kawkaba wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li saajidin. Yow sama baay, damaa gént 11 biddiw ak jant bi weer ñu may sujjóotal.
Baayam ne ko dana tegtale ne ku màgg ngay doon, waaye bu ko nettali. Doom baay ban ko déggee nag ne loolu day tegtale ne moom mooy sunub sang, ñu ne ab jaam. Daal di jël yonte Yàlla Yusuf yóbbu ko ca teen ba, sàkkal ko pexe. Baayam nag di jooy loolu ba ni Yusufa di Yàlla dogal ba koy gisewaat, ba Yusufa nekk fi mag ba dem ban ko jaay Égypte ba mu doon fa buur. Jooy yu métti yooyu nag moom la Sëñ Musaa Ka loolu la kam nattu la ci yonte Yàlla Yanqooba. Dadaa si mbooy rongañ gannaaw bu Yusufa sànko bu fu mu jekki saxoo ya asafa. Soo xalamee Yusufa ak mbokkam ya, dellu xalam kasoom ba ak tuumaam ya, dootoo ragal ku dul ilaa ay naasi, doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi. Nattub julli day yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaama. Nattoo di kerkeraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa. Mos nañu koo génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj te naan day njabaraan. Noonu yaa ko génne Màkka ngir bañ diine, bi isni rabbi la dem Madina. Fanaan na cim xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababacar lu nekk ñuy doj, te moom moo gën ñëpp. Xam nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke teewu koo doy kéemaan. Keroog la Yàlla wàcc saaru naasi ak falaxin mocce ko xayru naasi. Ci la Yàlla wàcce suuratu falax ak suuratu naas, xulons bi rabbil falax ak xulons bi rabbil naas. Keroog la Yàlla wàcce saaru naas ak falaxin mocce ko xayru naas. Bisub keroog la Yàlla di daaneel kéefër, yëkkati lislaam, loolu doy na tiitar. Duniyaa xanaa du moo di sijnul moomini wa jannatul kaafiri, ñi ñaar duñ mën. Ndogal ba am day lëkkaloo ki xew-xew, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. Te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def, loo xejj xejj buur bala yàq la yëf. Ka gën a xejjee gën a gis nattoom ba, ka jege pey ba gën a gis sisam ba. Ndogal ba am Yàllaa ko def te xam na muy xay diw soo gërëmal gërëm. Seetal saxaaba yi gannaaw yónneen ba waree fu ko ku xamul baatin ba. Am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ci mbir yoo xam ne def na ko misaal. Fa wajabal imsaaku hamma sajara, waaye danaa la fi mosal file dara. Ndax ku xamul yaaram mu dolli koog waar, ku man xarab na seeti nóorul absar. Gannaaw Rasulullahi ak Siddiqu lañ rendi Osmaan dellu jëm Faaruux. Seydina Osmaan ak Seydina Omar rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan ma sooki mbir yi diglu leen yéen gaawaan. Gaw nañu kër ga arbaxiina yow ma watti saxatan, lii day na fecc war ma. Kenn mës a gis nañ rey Abdullahi, dañ koo sëlëb dog bopp ba war na laay. Yowmal jamal toj nañ bëtub càmmoñ ba, bis ba ca des ñu toj bëtum ndeyjoor ba. Muhammadu Ababakar Siddiq reyin wajar na waaju nekk yuux. Rey nañ ko, wat ko sànni ci santaare, taxan jafal ko boole ko xemeer. Dañ koo rey ba pare xar benn biiru mbaam dugal ko ci, ñawaat biiru mbaam bi boole ko mbaam bi tal ko. Mu ne loolu nag war naa tax waaju ne yuux. Rey nañ ko, wat ko sànni ci santaare, taxan jafal ko boole ko xemeer. Ali ay dara ma doon jàmbaar ja, Abul Xuseyni wal Xasan yaakaar ja. Bañam ya rey nañ ko ci réewam Koofa ngir weddi Yàlla, gaaño rob ko foofa. Fa muy jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bett ko dal di koy jam. Seetal Xuseynu yow ma Asura lañ ko rey ci réewi Karbala. Noonu yaa nga yor babba gannaaw bu dee naa lamañ wanaa seexlamul lesina. Kon mbokk yi, mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi jégalu bu baax. Dañuy yemale foofu rek waxtaan yi ba saa bu ñëwee incha Allah ñu àggale ko. Lu fi dëng rek ñu xam ne suñ jëmm yu xew yi la, lu ci jub ñu xam ne suñ borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baay Faal la xasaay jaamu Yàlla la.